Tey moom la ñu teeru. Waaw kay, maa ngi nii ci direct bi.
Yaa ngi si Aram ñëwal, Aram ñëwal. Allo Yacine.
Mi ngi nii. Léegi ñu ngi nii di dem si booru géej gi. Fii ñëpp a ngi nii. Patriote yeeg ñëpp a ngi nii ñii.
Allo.
Waaw. Waaw kay. Ñu ngi nii ci booru géej gi. Léegi président Ousmane Sonko ñëw na, ñu ngi nii ci booru géej gi, mu war a commencer bale bi. Te xam naa ne bala muy def bale dina def benn discours bu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw. Waaye ñun nañu dimbale. Ay ay, man de xaw naa daal yow.
Waaw, ana ñu yow.
Waaw.
Ñaaw na de, ñaaw na, léegi ñoo nekk ci gannaaw.
Mi ngi nii. Damay def nii live.
Ñoo nekk ci gannaaw.
Waaw kay.
Man Yacine seenu ma ko de.
Yacine, est-ce que nekkul ci biir?
Seenu ma ko ci biir.
Léegi nag président Ousmane Sonko mi ngi nii. Déedéet. Président Ousmane Sonko mi ngi nii. Man nag dama xaw gàtt. Moo tax xam naa ne doo ngeen gis.
Duñ la bàyyi.
Ko yaay sa bopp.
Xam ne daa neex tey.
Waaw. Ñoo daan nekk ci kanam, tey ñoo nekk ci gannaaw.
Fi jël rek.
Bëtëb rëbb, bëtëb rëbb yow, olof nee na bëtëb rëbb yow, bëtëb rëbb romb na yàlla.
Li mu def.
Olof nee na bëtëb rëbb romb na yàlla.
Nee naa ko ñun ñoo daan nekk ci kanam, tey ñoo nekk ci gannaaw.
Waaw, ñun ñoo doon nekk ci kanam, tey ñun ñoo nekk ci ginnaaw, waaye jar na ko, mbégte la, mbégte la. Léegi nag patriote yaa ngi nii. Ñun ñoo daan nooyi grenade ñu ñuy dóor.
Tey ñoo nekk ci
Tey ñun ñii ñoo nekk ci ginnaaw. Amul lu ñu dajul ci Sonko. Waaw, léegi nag ñun nag Tey ñoo nekk ci ginnaaw, waaye jar na ko nag ndax mbégte la.
tey ñoo nekk ci ginnaaw. Bàyyi leen, dañuy ziar, dañuy ziar.
Waaw, mi ngi nii en direct lay doon ci fii ci Saint-Louis, fii ñuy naan place Chaumière. Mi ngi nii. Léegi nag ñëpp a ngi fi, ñëpp, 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 ñëpp. Waaw, en direct la. Ñun nag ci place Faidherbe bu rek la ñu bëgg a wax. Waaw, homme de tenue yaa ngi nii, militaire yaa ngi fii, gendarme yaa ngi fii, sapeur yaa ngi fii, de tous les patriotes. Président Ousmane Sonko moo nekk fële. Président Ousmane Sonko moo nekk fee ne. Waaw. Président Ousmane Sonko moom la ñu def nii pour mu mën a balayer, démarrer bale bi.
Wiiri leen, wiiri leen. Wiiri leen, wiiri leen. Ngeen wiiri leen. Ça va, ma chérie?
Ça va?
Ah, ñoom rek dañ koo bëgg a gis ba mu dar ko nii.
Waaw, ñëpp ko bëgg a gis moom.
Mais ñoom nañ taxaw, nit ñi mën koo gis.
Waaw, ñëpp ko bëgg a gis.
Waaye nag gisoo doole ji mu dugg si. Doole ji mu dugg si.
Yéen ana Ngoné Saliou, namm nañ ko. Ngoné Saliou namm nañ ko, ay fansam rek a bëri Ndar.
Daal di teew ànd ak yéen pour vivre ces moments uniques, ces moments avec le Sénégal en compagnie de la délégation.